Borom ba la ilaha illa la la ilaha illa la Faal. Waaw waaw. Turu Faal. Borom ba la ilaha illa la la ilaha illa la Faal. Baay Faal. Turu Faal. Borom ba la ilaha illa la la ilaha illa la Faal. Baay Faal. Turu Faal. Borom ba la ilaha illa la la ilaha illa la Faal. Baay Faal. Turu Faal. Borom ba la ilaha illa la la ilaha illa la Faal. Baay Faal. Babul Muridina. Borom ba la ilaha illa la la ilaha illa la Faal.
Aliou Thioune jiite ko doon jëwriñ ji, waaye lu teew fi suñu jëwriñ nag Cheikh Moustapha Fall Falilou di jëwriñu Serigne Fallou Fall, jëwriñ Serigne Modou Aminta. Waa mu am nag ay yitte yoo xam ne dañ ko bëggoon te ñëw fi moom di ko sakku, ndax mooy bunt bi nga xam ne bi ci leen war a jaar. Kon nu bokk ko déglu ñun ñëpp.
Ah, si naa bi sëñ Fallu wax la ñu wax di déglu li wax daa la ñuy yóbbu.
Waaw.
Lay ba
Waxee fa yaaram.
Maa ngi wax ci kaddu ki ma def may jëwriñu kër gii.
Sëriñ bi ne mi ngi wax ci kàddu ki ko xam ne moo ko def mu jëwriñu kër gii.
Muy sëñ Fallilu.
Mooy sëñ Fallilu, jëwriñ sëñ Modou Aminta.
Di ko seereel ñi fekk jotaay bi nag.
Di ko seereel ñii nga xam ne ñoo fekkee jotaay bi nag.
Te ma bokk ak ñoom sëriñ bi.
Te ma bokk ak ñoom sëriñ bi.
Sëñ Abo Fallilu mi toog.
Sëriñ Abo Fallilu ngi nii toog.
Mu sëñ Modou Aminta.
Mu sëñ Modou Aminta.
Ah, sëñ Daam Saliou.
Sëñ Daam Saliou.
Moom sëñ Ngonom sëñ Modou Aminta.
Moom.
Loolu la ñu mooy ñaan.
Sëñ Daam Saliou, waaw.
Sëñ Abo Fallilu.
Sëñ Abo Fallilu.
Cheikh daa bëgg xam ne.
Cheikh damaa bëgg nga xam ne.
Sidna Aliou li ko tax a jóg.
Sidna Aliou day lii ko tax a jóg.
Nee ko na leen dalal jàmm.
Nee mu ngi leen di dalal ci jàmm.
Ci turu sëñ Fallilu.
Nee ci turu sëñ Fallilu.
Bu ma neexee sax damaa ci turu kër Cheikh Fall gépp.
Bu ma neexee sax dama naan ci turu Cheikh kër Cheikh Rafal gépp.
Ndax wax naa ak waa rajo bi ci mbale mi.
Ndax wax naa ak waa rajo bi ci mbale mi.
Kenn ngi ñu toog di wax suñu maam góor lay.
Kenn ngi nii toog nag di sëñ maam góor lay.
Dama naan ko.
Dama naan ko.
Rajo bi si Aliou Thioune doon jëwriñ.
Rajo bii nga xam ne sëñ Alioune Thioune moo doon jëwriñ ji.
Day am cër boo xam ne.
Dafa am cër boo xam ne.
Kenn rek koy moom.
Kenn rek moo koy moom.
Am cër boo xam ne.
Am cër boo xam ne.
Da nga koy bokk nag yaa say bokk.
Da nga koy bokk nag yaag say bokk.
Am cër boo xam ne.
Am cër boo xam ne.
Da nga koy bokk ak ñëpp.
Da nga koy bokk ak ñëpp.
Waaye li ñëpp bokk nag.
Waaye li ñëpp bokk nag.
Neel murid yi.
Neel murid yi.
Mooy Cheikh Fall.
Mooy Cheikh Rafal.
Kon rajo bi ñu tuddee Cheikh Fall.
Rajo bi ñu tuddee Cheikh Rafal.
Ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk.
Dama naan ko.
Dama naan ko.
Boo ñëwee ci kër Sëñ Modou Fall.
Boo ñëwee ci kër Sëñ Modou Aminta Fall.
Moom jëwriñ rek la ci yoon.
Moom jëwriñ rek la ci yoon wi.
Moom jëwriñ.
Moom jëwriñam ji.
Waaye nag.
Waaye nag.
Da nga ciy boole.
Da nga ciy boole nag.
Mboolem fukki kër Cheikh Fall yi.
Mboolem fukki kër Cheikh Rafal yi.
Kër gu ci ne.
Kër gu ci ne.
Jëwriñ nga fa.
Jëwriñ nga fa.
Yoo xam ne.
Joo xam ne.
Mbooloo ma ne ci kër ga.
Mbooloo ma nekk ca kër ga.
Baatam rek lay déglu.
Baatam rek la ñuy déglu.
Bu waxee nu def.
Bu waxee ñu def.
Bu teree nu bàyyi.
Bu teree ñu bàyyi.
Kon nag rajo bi.
Kon nag rajo bi.
Ku mu neex.
Ku mu neex.
Foo ci yem.
Foo ci yem.
Yaa ci yemal.
Yaa ci yemal sa bopp.
Waa kër Sëñ Modou Aminta kat.
Waa kër Sëñ Modou Aminta kat.
Ku leen bëgg a moomeel rajo bi.
Ku leen bëgg a moomale rajo bi.
Dañ la ëpp fulla rek.
Dañ la ëpp fulla rek.
Waaye yaa ak ñoom a ci yem.
Waaye yaa ak ñoom yéen ci bokk yem.
Rajo bi Cheikh Fall la.
Ne rajo bi Cheikh Ibra Fall la nag.
Rajo bi Sëñ Tuubaa la.
Rajo bi Sëñ Tuubaa la.
Bu ñu tuddee Cheikh Fall.
Buñ tuddee Cheikh Ibra Fall.
Te ñëpp bokk Cheikh Fall.
Te ñëpp bokk Cheikh Ibra Fall nag.
Ñëpp bokk Sëñ Tuubaa.
Ñëpp bokk Sëñ Tuubaa.
May xamal Aliou ni ko.
May xamal Aliou ne ko.
Murid yi.
Murid yi.
Xam nañ ni yow mii di Aliou.
Xam nañ ne yow mii di Aliou.
Sun borom dafa laa baax rek.
Sunu borom day daf laa baaxee rek.
Waaye li nga xam ni.
Waaye lii nga am day.
Defaloo ko sa borom.
Defaloo ko sa borom.
Du sa liggéeyum ndey.
Du sa liggéeyum ndey.
Du sa liggéeyu baay.
Du sa liggéeyu baay.
Say bokk dégg ko nag.
Sooy boo nag say bokk dégg ko nag.
Da la ko baaxee rek.
Nee sa borom da la ko baaxee rek.
Ndax kat.
Ndax kat.
Ñu baax ñi.
Ndax ñu baax ñi.
Ñi ci ëpp.
Ñi ci ëpp.
Am na lu leen umpoon loo xam ne.
Am na lu leen umpoon loo xam ne.
Bu rajo bi ñëwuloon itam.
Bu rajo bi ñëwul itam.
Donte suñu borom da leen di boole mbindeef moo xam ne.
Doonte suñu borom da leen di boole mbindeef moo xam ne.
Da leen di gindi ca loola.
Da leen di gindi ca loola.
Dana ko def.
Dana ko def.
Waaye nag mu indi rajo bi nag.
Waaye nag mu indi rajo bi nag.
Te mu feeñee ci yow.
Te mu feeñee nag ci yow.
Kon nag.
Ne kon nag.
Liñ mën loon a ñàkk.
Liñ mënta woon a ñàkk.
Te waxtu wu ne.
Waxtu wu ne.
Mu leer leen nañ.
Mu leer leen naññi.
Te leer ga jaar ci yow.
Te leer ga nag jaar ci yow.
Ku ne xamee na la cant.
Ku ne amee na la cant.
Bu ma ne xamee na la cant nag.
Bu ma ne amee na la cant nag.
Yaa ak mbooloo mépp ko.
Yaa ak mbooloo mépp ko bokk.
Yaa say bokk.
Yaa ak say bokk.
Say bokk nag.
Say bokk nag.
Mën naa xat.
Mën naa xat.
Mën naa yaatu.
Mën naa yaatu.
Ndax yow képp koo xam ne.
Ndax yow képp koo xam ne.
Sa yaakaar Sëñ Tuubaa la nekk.
Sa yaakaar Sëñ Tuubaa la nekk.
Mbokkum Aliou Thioune.
Mbokkum Aliou Thioune la.
Ñaar dañ bokk ndey ak baay.
Ndax ñaar danañ bokk ndey ak baay.
Kenn ka dem àjjana.
Te kenn ka dem àjjana.
Kenn ka tàbbi sawara.
Kenn ka tàbbi sawara.
Te la leen koy may.
Te la leen koy may.
Mooy dañ dul bokk ak jublu.
Mooy dañ dul bokk ak jublu.
Waaye ñaar ñi bokk Sëñ Tuubaa nag.
Waaye ñaar ñu bokk Sëñ Tuubaa nag.
Neel murid yi.
Neel murid yi.
Nooy bokk tey jii.
Ñooy bokk tey jii.
Nooy bokk bu ëllëgee.
Ñooy bokk boo ëllëgee.
Kon bokk Sëñ Tuubaa moo di bokk.
Kon bokk Sëñ Tuubaa moo di bokk.
Loolu laa jubloo wax nag.
Ne loolu nag laa jublu woon ci wax ji.
Moo tax ma ne mboolem ko bokk Sëñ Tuubaa.
Moo tax ma ne mboolem ko bokk Sëñ Tuubaa.
Boo dajee moom.
Boo dajee ak moom.
Sañ laa wax ni la.
Sañ na laa wax ne la.
Aliou Thioune jërëjëf.
Aliou Thioune jërëjëf.
Ci li nga ma defal.
Ci li nga ma defal.
Bu ko xamee.
Bu ko xamee.
Ak bu ko xamul.
Ak bu ko xamul.
Kenn ci ñu baax ñi.
Kenn ci ñu baax ñi.
Mas naa daje moom barab.
Mas na maa dajeeg ñoom fi barab.
Li may wax Sidna Aliou mii laa ko wax.
Lii may wax Sidna Aliou mii laa ko wax.
Dama ne ko.
Dama ko ne.
La nga ma yónnee woon.
La nga ma yónnee woon.
Jot naa ci.
Jot naa ca nag.
Waaye ba ma geesoo.
Waaye ba ma geesoo.
Na ma xoolee ci laa xam ne.
Na ma xoolee ci laa xamee ne.
Dafa yaakaar ne dama ko jaawale.
Dafa yaakaar ne dama koo jaawale.
Fekk na nag la ma wax, li ma wax su ma ko waxee rek dana xëy jaawale.
Fekk na nag la may wax su ma ko waxee dana xam ne jaaduwul ko.
Dama ne ko.
Dama ko ne.
Jub gi nga jub.
Jub gi nga jub.
Moom nga defal ñu baax ñi.
Moom nga defal ñu baax ñëpp.
Sa wërsëg yi soo ko doon fab di joxe.
Sa wërsëg bi boo ko doon fab di joxe.
Doo dajal.
Doo dajal.
Boo doon summi seen mbubb di joxe.
Boo doon summi seen mbubb di joxe.
Doo dajal.
Doo dajal.
Waaye bi nga jubee nag.
Waaye bi nga jubee nag.
Dajal nga ñu baax ñi.
Dajale nga ñu baax ñëpp.
Ndax dégg ngeen ko.
Ne dégg ngeen ko noonu.
Loolu laa jubloo Aliou.
Ne loolu la jublu woon ak Aliou.
Lii nga indi.
Ndax lii nga indi.
Te suñu borom jaarale ko ci yow.
Te suñu borom jaarale ko ci yow.
Ah, Aliou, xam nga defaloo Yàlla loolu.
Ah, Aliou de, xam nga ne defaloo Yàlla toll noonu de.
Daf la ko baaxee rek.
Ne des la ko baaxee de.
Waaye nu ñaan suñu borom jàppale la.
Waaye nu ñaan nag suñu borom jàppale la nag.
Te jàppale ñi nga àndal ci liggéey
Te jàppale ñi nga àndal nag ci liggéey bi.
Ba liggéey bi ngeen tudde Sëriñ Tuubaa.
Ba liggéey bii ngeen tuddee Serigne Touba.
Cërale ko.
Cërale ko.
Di rajo bii.
Di rajo bii.
Ku ci nekk ku ne.
Ku ci nekk ku ne.
Yàlla nga làq ngërëmal ñu baax ñi.
Yàlla na nga làq ngërëmal ñu baax ñi.
Te na tiim rajo yëpp nag.
Te na tiim rajo yëpp nag.
Ndax kat.
Ndax kat.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Kenn ku ne wax jëm barab.
Kenn ku ne wax jëm fi barab.
Waaye ba mu wéetee nag.
Waaye ba mu wéetee nag.
Bi rajo bi génnee.
Bi rajo bi génnee.
Ñëpp nangu woon nañ.
Ñëpp nangu woon nañ ne.
Nangu rajo bu defal Sëriñ Tuubaa la bëgg.
Rajo bu defal Sëñ Tuubaa ak bëggam a ngi nii.
Rajo bu defal ñooñ Sëriñ Tuubaa seen bëgg ngi nii.
Rajo bu defal ñooñ Sëñ Tuubaa seenu bëgg a ngi nii.
Loolu kat Aliou du njayel.
Ne loolu kat du njeyeel.
Danoo wax ne fi ñun rek.
Danoo wax nag li nekk fi noonu rek.
Ñii seere jotaay bi.
Ñii seere jotaay bi nag.
Yaakaar naa ku ma ne ci woon waxam ma li may bëgg a wax itam.
Yaakaar naa ku ma ci doon xam nga li may bëgg a wax itam.
Ku ma ne ci woon waxam ma li may wax.
Ku ma ne ci woon waxam li ngay wax.
Fii ma jaar dong ngay jaar.
Fii ma jaar dong it ngay jaar nag.
Ñi nga xam ne maa leen mag.
Ñi nga xam ne maa leen mag.
Ak ñi ma mag.
Ak ñi ma mag.
Ku ci ne li ma xam dong nga xam.
Ku ci ne li ma xam rek nga xam.
Kon nag loolu ngeen di laaj itam.
Kon loolu ngeen laaj itam.
Ci turu Sëñ Fallilu.
Ci turu Sëñ Fallilu.
Man de damay jëwriñ kër gi rek.
Man de damay jëwriñu kër gi rek.
Waaye moom ma tool bi.
Waaye moom ma tool bi nag.
Jëwriñ ji nag.
Ne jëwriñ ji nag.
Lu ma wax.
Lu ma wax. Moom laa ko waxal.
Lu ma def laa ko Am ngeen ndigal ci.
Moom def it moom laa ko defal. Am ngeen ndigal ci.
Loolu ngeen sàkku.
Loolu ngeen sàkku ci moom.
Ndigal lu wér a wér a wér.
Ndigal lu wér a wér a wér.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf nag. Jërë ngeen jëf nag. Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah. Nar baay am ba waaw waaw la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di Fall am na gay Fall.
Kon cant gi mu sant boromam ci li mu ko defee ba lott ci ñu de, Yàlla nu dimbali defal na loo xam ne sunu cant dana lott ci moom. Guddal fan yi, wéral yaram yi, yokk xéewal yi, yokk wërsëg yi, ba lépp lu nga ko bëggal rek nu mën ko te jëfe ko. Waaw, li ngeen wax siyaar bi nag, yéen da ngeen laaj si ndigal nag, waaye moom jël si wu leen ndigal. Xanaa da ngeen laaj si nag, mais damay laajaat dafa lii ak ci jëri maam Serigne Fall ji, ba xam ni ngeen ko bëggee bu yoru teroo ba ñu magal ban bis la ci doon. Su mu jàppali boobal rek ñëw leen ko nee na bis sangam des ko mën def siyaar bi, ngeen ñëw siyaar si. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi sant di gërëm baax a baax a baax. Bis bi gàtt na lool, waaye Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Te bu ñu ci àggee, li Sëñ Tuubaa bëggoon lépp mu defal ko, Yàlla na ko mën def ko ci. Wax ci day ay ngërëm, ndax ngërëm lañu fi indi, lañu wut si fi àdduna, wut suñu ay doom, wut suñu ay kër, du wërsëg wi, du oto yi, du tabax yi. Ngërëm la Yàlla lañu wut si fii. Ku am nag am nga leen taxoon a jóg, ku amul nag dañu dafa fi kenn guddi. Ñun ñëpp àjjana la bàyyi koon, ku ne xam na ko, àjjana la bàyyi koon ñëpp. Ndax ñaari maam yi fi njëkkoon, Adama ak Maam Awa, xam nga àjjana la nekkoon ñoom. Daanaka daa mel seytaane mi nga xam ne mooy gàllankoor ñu baax ñëpp, moo leen gàllankoor ba ñu laal lu ñu leen tere. Ba bu leen Yàlla lakkoon foofee, kon àdduna du jar mu koy bind, ndax kon foofu lañ yem. Waaye nag bëgg noo yërëm nga tax mu bind àdduna nag indi ba xam bu ñu ñëwee tuub si daan tuub bañ jégal noonu déet. Kon nag Yàlla ñu jégal te dimbali lu baax ba seen dellu rek dem ci kër googu ngeen dëkkoon. Jërëjëf sëñ Tuubaa Seex Faal, jërëjëf.
Moom daa mel ni xanaa kon santaat lool rek, ndax lépp daa jot sëkk ba mat. Waaye xam naa yoonam wi sax daa mel ni da koo dikkal rek. Xam naa sëñ bee ko def ci moom rek, ndax sax du lu mu indaale bi muy ñëw, waaye sëñ bee ko def ci moom. Mu noonu kon nag ne njëgluñu nag ci sëriñ bi, waaye nag jaaree ko nag ci jëwriñ ji nga xam ne nësëram mooy saa bu màggal Tuuba ak seetee bu desee 3 fan mu fexe ba ñi mën a dajal ci mbooloo ci njaboot gi ñu bokk ànd feeñal sunu yéene ak sunu cant, fedduwaat sunu taalibe ci ki fi nekkal Cheikh Ibra. Nga xam ne kon demee ni yoon wii daa mel ni yoonu yëglu la woon, waaye na mu ko bëggee dëgg-dëgg xam naa lu muy waajal la ngir di gàttandoo ko incha allah buñ ko fekkee jàmm ngir gàttandoo ko. Waaw, da ko yëglu si. Xam naa yëglu si gi nag moom daa mel ni sëñ bi da koo tontu. Waaw, daa mel ni sëñ bi da koo tontu sax moom, daa mel ni sëñ bi da koo tontu. Waaw, ndax sëñ bi daa wax lu am solo. Dafa ne bunt bi te xam nga fi ñu toll nii moom da dul sañ moom jóg rek daa dem ci jëwriñ ji, déedéet, day jaar ci bunt bi. Moo tax sëñ bi kon da koo tontu.
Waaw. Saa su ne agsi rek sëñ bi moom daanaka daal leen tax a jóg lépp da ko dégg.
Waaw, dégg naa ko de.
Waaye kon xanaa lañ naan yaral xafaaya daal bi ay na xel bi daal di waaye daa tàbbi ci biir nag.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Lamp Fall yi, ñu wax leen ngeen dal ak jàmm, waaye ndokkeel leen ci bés bi nga xamante ne ni mooy wàccaay bi ba tey Màggal Touba 2016 bi nga xamante ne nag ci la ñu dugg dëgg. Fi ngeen ma gis nag ma daal di nekk daanaka li sama ginnaaw moom mooy dëggi kër sëñ Cheikh Jëmb Fall di xalif général kullu Baye Fall, di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool ci ànd ak weer. Waaye di wax ne nag boo leen gisee ñu teew fi du dara lu dul li nga xamante ne nag moom la groupe Lamp Fall communication nam daal di amal at wu jot, doore ko ci atu ren wi, lépp li nga xam ne rek dafa jëm ci ëttub Baye Fall, lépp li nga xam dafa jëm it ci paaleen gi. Ndax suñu nee Lamp Fall dañu naan maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom lañ ko duppee, waral jëwrin ak équipe bi nga xamante ne moom la jiite yëpp di Lamp Fall communication fas yéene ànd bis ni ki ren gi di siyaar ki nga xamante ne mooy xalif général ji Baye Fall.
Ginnaaw nag ba ñu demee ci yenn kër ëtt yi, ñu bàyyee ki nga xamante ne moom mooy sunu naataango, sama mbokk taalibe, waaye sama magu taalibe ci yoon wi, ndax nee naa lu ma xam moom ma ko xamal ginnaaw Alioune Badara Ndim. Ñu ziar ko, nuyu ko bu baax a baax, mu daal di dugg ci ñaar ñi nga xamante ne fa la ñu jaar jël fa ndigal ci sëñ Moustapha Fall Mbara. Waaye lépp rek, jëwrin Mamour, maa ngi lay ziar bu baax, di la wax ndokkale.
Ok, jërëjëf soxna Alimatu Biba Diallo, jërëjëf groupe Lamp Fall. Ñoo ngi nuyu bu baax ak ziar Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom doole ko fa yàggal bu baax, waaye di ñaanal bu baax jëmm ju tedd ju màgg ji ci sunu gannaaw, xam nga ci biir kër gi mooy Serigne Cheikh Fall jëmm mu fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sunu borom doole ko fay yàggal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, tey ñëw nañ fii nga xamante ne bii mooy Paaleen ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan mu yàgg fi, waaye ñëw itam ngir groupe Lamp Fall, xam nga ne àndandoo ak jëwrin Serigne Aline Thioune ngir rek ñëw amal ziar bu am solo boo xamante ne bii tey da nga koy amal fii ci kër Serigne Cheikh Jëmm. Waaye muy ziar boo xam ni itam defe naa ni ma dégg léegi rek jëwrin wax ko, mooy ren la ko tàmbali ngir bëgg koo saxal saa su ne itam, ngir bu ñëwee Touba rek ngir wàccaayu màggal ga. Xam nga ne programme bu am solo bi nga xam ni Lamp Fall dana ko def fii ci Touba ci buntu kër Serigne Saliou. Waaye bala ñuy démarrer dara rek ñu ñëw ngir jaar ci buntu bi. Loolu nag sëñ soxna Alimatu Biba Diallo, sama yaram daf ci daw, ndax xam naa jëwrin daal li ñuy wax rek, li sëñ Moussa Mbar wax ne ku am ndimbal la daal, ndax am ndimbal mooy di def dara tàmbalee ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Yow looy def lu ne rek yaa ngi koy tàmbalee ci bunt bi nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ñu ko joxoñoon, te mooy Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Waaye kii nga xam ne mooy tey Cheikh Ibrahima di sëñ Cheikh Jëmm, nga xam ne damay wax saa su ne ne kër gi Cheikh Ibrahima fi ne. Wax naa ko sëñ Omar Doumbia, wax naa ko sëñ Maguette, nee naa leen man damaa yëg Cheikh Ibrahima Fall ci jëmm ji. Te moom sëñ Omar daf ñu waxoon bis nañu sëñ Cheikh Jëmm ko wax ne ko donnu ma Cheikh Ibra. Omar mu ne ko Fall, mu jël loxoom teg ci dënnam na ko man mii la. Te déggoon nañ ci mag ñi Cheikh Ibra yar ay jamono ñu wax ne Baye Cheikh Tall Galo wala boog kenn góor gi Abdou Niang moom ma wax ne ma Cheikh Ibra mas naa toog yëkkati kurus ne lii lu mu, ñu ne cell, mu ne tée ngeen a wax, ñu ne kurus, mu ne lu mu baaxoo doon cib lim, am ku ne 100, keneen ne 100. Cheikh Ibra ne mbaalan, nee na am ku ne 99. Maam Cheikh na lu ci gën a wér, ñu ne 100. Mu ne boo koy wér de ba jot per bu xar te tàqaloo ak per yi mi ngi ci nas bi, Cheikh Ibra ne bul ko jël, nee na boo ko jëlee boo yëgalee sa lim manqué. Boobu mi nga wax gannaaw daan na su ma fi jógee bu leen ma jukkat, bu leen ma jéggat, bu leen ma jeexaat, bu leen ma càmbar. Ku toog ci sama sees bi, Cheikh Ibra ne bu leen ma ko xeebal, lu manqué ci moom danaa dugg ci biiram mottali ko. Am ko ne ah, mun a gees na ko xàjji ne ma Barak Fall mi alalam ne ko Modou Gueye Maaro day Fall, mu ne ah. Cheikh Fall ne ko yaana ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax nga ne ah, mu ne ko bu def dafa nag. Cheikh Ibra ne ko dofoo te réeroo, ab dof suñ koy door nga koy àtte looy wax, mu ne xanaa bul ko gaañ dofub diwa. Mu ne ko buy saab dof man Ibra Fall ma jóge fi mu toogal ma ci saab sees, say bana sàcc ci suuf daanu for leen sangaat ba mu set tegal ci kaw sees, ndeem toogal na ma ci saab sees. Cheikh Ibra nee na su laaj jotee su ne jox leen ma, kum doyul nee ko léegi ñooy laaj noo koy def, bu nee jox ki toogal sëñ Bamba nee na doom jox leen, bu fay jotee seq leen ko moom. Daan na fii ma toog ku fi toog ba bis penc, Cheikh Ibra nee bu diglee def leen, su teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wuy ji leen, su xamul ma xamal ko la wax, su amul ma amal ko, su mënul ma mënal ko, maay fayte du ma jeel. Kon gëm nañ ne Cheikh Ibra ne fii ci biir kër gi, ndax moo ne dënnu ma Cheikh Ibra Fall jël loxoom teg ci dënnam na man mii la wutuwuma Cheikh Ibra, damaa doon Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Te ku sonn la ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Jumaa ji moo doon jëwriñ ji. Sëñ Fallu bi mu wootee moom la sëñ Moussa Fall yabaloon mu jiite liggéey bi. Lim am da koo liggéey. Baye Cheikh Wade Ndiaye nee nañu woon bis yëfi yëfama kër Cheikh Ibra Fall gi kërama, ku ci soxla bu yoboo nga ñaan ci. Kon kii ñu fekk si tey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Cheikh jëmm. Soxna Alimatu, kon di ñaan bu baax sëñ Aline Thioune mu yàgg fi, di ñaan itam liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko te doore ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom dafa ko ci ndam, ndax Cheikh Ibrahima mooy buntu bi te sëñ Touba ñu ko joxoñ. Moo waxoon ne Ibra Fall fu mu bët aw yoon la. Koro bi mu ñëwee ci Serigne Touba ba am lu ko Serigne bi wax du fi xaj. Koroog bi Cheikh Ibra àndeek àll jóg ne bërët, dafa daal di dañ sàkke fi mu permis fi mu jàkkaarlool tuuti rek daal di dugg. Maam Cheikh sëñ Touba bërët naa doom fu mu bëtt fu nekk yett na ab bu ndax fu mu jaar aw yoon la. Kon Cheikh Ibra mooy yoon wi. Kon sant nañ bu baax a baax, di ñaanal sëñ Aline mu yàgg fi ci lii nga xam ne tey xalaat na ko, muy xalaat bu rafet, ñu fas yéene cee taxaw tey ji def ko.
Comme ni ma ko waxee rek, mbokk taalibe yi, nee naa leen maa ngi ci biir kër sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ëtt gi nag laa taxaw nii rek la ñuy daal di dugg. Ginnaaw délégation bi mu dugg, gis ngeen ko léegi, nañ dugg xool ku tedd ki, macha Allah, ni mu toogee ak ni muy tertoo ki nga xam ne mooy jëwrin Alioune. Waaye it di fàttali rek ni Lamp Fall Communication la ñu daal di àndal atu ren gi.
Ndax Ak cant gu ñu am xam ko ci seen biir, ndax àndante bi ñu àndante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, jébbal ko lépp, jébbal ko rajo bi. Loolu nag gis nañ ci aw doxin woo xam ne àdduna bépp xamee nañ rajo Lamp Fall. Waaye loolu nag ñu sante ko ko moom mi nga xam ne Yàlla dugal na rek moom fi nekk sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di fas yéene fabuwaat nag ànd googu ñu àndante woon ak magam ñu baax ji Cheikh Mamadou Falilou Fall. Te Yàlla dogal rajo bi ñu ngénte woon ko fii ci pencum Paleen. Te wolof yëpp wax ne nag ragal péete moom day xañ a wërsëg, waaye ñoom féete nañu Cheikh Ibra Fall. Loolu sëñ Modou Binta waxoon ne leen lii ngeen di def kat maa ngi yéen noo koy ànd saa su nekk. Loolu nag tax Aliou dellu fawaat xalaataat ne gannaaw bi su Serigne Touba bii di sangu maam Cheikh Ibra Fall, murid yëpp a ngi jóg di ko waajal. Danoo bëggoon a dem tàggoo ji laaj ndigal, ñaan bis boo xam ne bii bu accepté sëriñ bi may na ko nu jël personnel bépp indi ko ak suñuy siyaar. Loolu mooy tànk yi nga xam ne Yàlla dogal na moo leen taxoon a jóg. Gannaaw Ibrahima Gueye moom mi ngi fi nag, te moom mooy directeur programme, te man ab dongalaa bu nekk fii ci biir kër sëñ bi, xam naa dama la koy jox rek su ko defee moom mu jàllale nag yéene yi Aliou, ndax yéene ji moom xam na ne xol bi moom sedd na guy. Te it sant nag wax dëgg Yàlla ci ayub sëñ Cheikh Jëmb Fall gi, noo ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax waxoon naa ko kere ca jumaa ja ca mbale ma, na ko sa ay gii de moom neex na lool. Bari na yu bari yu ma limoon yoo xam ne yi xam nañ ne kenn ku ne xam na ne jamono bi fi mu ne yokku na, kenn koo gis ku nekk yokku na fi mu ne nii. Ndax Lamp Fall Cash fi mu ne boo fa joxe woon ab xaalis léegi dañ koy def fab ba indi ko ba sa biir kër, loolu ak yokkute mënu ko weesu. Ab xaalis bu jógee Amérique nga daal ci ndékki léegi ak cant mënu ko weesu. Te loolu lépp nag wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ci ayam gi rek ci la xewee. Kon Ibrahima Gueye.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Baye Ibrahima Dia. Ñoo ngi nuyu ku baax ku tedd ki, Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh, moom sëñ Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko nuyu ci turu sëñ Aliou mi nga xam ne mooy moom la ñu jëwriñu liggéey bi. Nuyoo lislaam di ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Omar Doumbouya, ñu ngi jéggul ci kaddu yi, day kaddu ndigal, waaye day mel ni jotaay bi moom li tax sunu borom coobarew ko mooy yéene, mooy yéene. Te daanaka Baye Ibrahima Dia mii leeral na ko, moom mii sëñ Aliou ci ndimbalal sëriñ bi dafa jékki-jékki ni ma ñun kat liggéey bii ñu sunu borom dénk jaarale ko sëñ Tuubaa dañ koo muumut. Waaye nee na ginnaaw bi ko sunu borom coobare ko jaarale ko ci sëñ Tuubaa, nee na dafa jëw jëruñam nga féetale ko liggéey bi muy maam Cheikh Ibra Fall. Mu ne ma nag boobu ak léegi diir bi def na ab diir ba xaw a yàgg. Nee na nag ba mujj nag mel ni sama xel daa dalatu, ndax noo yore liggéey bu jàmbur te borom liggéey bi ne fi, te léeg-léeg sax doo dikk ne ko maa ngi nii, day mel ne looloo waral lii. Mu ne ma nag damaa am yéene, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne bis bi mu gënoon a fonk mooy màggal gi di 18 fan ci weeru safar. Mu ne ma nag ma am yéene buñ ci amee ndigal, saa bu ñu tollatee ci 15 fan bu desee 3 fan, nee na mu ànd ak li ëpp ci njaboot gi ñu ñëw teew fi sëriñ bi, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ziyaare ko. Waaye nag nee na nag mu feddili nag ak taalibeem ak mboolem ñi mi njaboote, waaye nag feddili ak cantam, ndax Baye Ibra wax na yokkute bi ci fànn yëpp. Ndax ma ci misaal benn boobu yi mu tudd ci xilaafam la amee muy Lamp Fall Cash, waaye nag télévision bii it ci xilaafam la amee te mooy Cheikh Ibra. Waaye nag ci xilaafam ci la am lu ñuy wax Lamp Fall assurance, waaye nag ci xilaafam ci la amee li ñuy wax service jàqale ma. Yooyu nag jubluwu ci dara ngir wane Cheikh Ibra, ndax bu dee ak taalibe, bu dee jëfe ndigal, bu dee nangoo liggéey, dafa xam ne yooyu yëpp de ci Cheikh Ibra lañ koy roye. Loolu nag moo waral jotaay bii. Waaye nag dafa am lu mu ma junju, mu ne ma nag soo gisee ma coobare woon ndox, nee na ma sëñ Ibra daf ñoo jàngal ne sunu borom bi mu bindee àddina, nee na sëñ Ibra daf ñoo jàngal ne sunu borom def lu dul ndox ak suuf. Mu ne ma nag ndox nag lu mu amul du jebbi, ndox nag lu mu amul du sax. Mu ne balaa mbir a jag faw ndox day am. Nee na balaa nit mën a laab ndox day am. Nee na nag moo xam ne nag toogaayu sëriñ bi murid yëpp yokkoo nañ ci, waaye nag nee na damaa bëgg nag loolu nag mu sax dàkk ba noppi nag yokk faw. Nee na nag moo tax may di ndox, ndax ci lañuy jëmbatee yu baax yëpp, te ci la nit di laabee, ci yi taxaw yëpp ci ndox lay jaare. Kon ndox mi da ciy jublu rek siyaaree ko ku baax ki. Waaye yoon wi kon yoonu yéene la, waaye nag ci kaw bu ci amee ndigal la bëgg nañ saa bu ñu tollee ci màggal ci 15 fan lépp ci njaboot gi mu dajale leen, Ñëw yeesalaat liggéey bi ci borom liggéey bi, yeesalaat ak cantam ci borom liggéey bi, waaye nag yeesal ak taalibeem ci borom liggéey bi. Waaye nag nee woon na ginnaaw loolu it mi ngi ñaanal sëriñ bi moom sëriñ Cheikh Jëm Fall, sunu borom gën ko fee yàggal, sunu borom gën koo dëpp kattan, sunu borom gën koo dolli ak wér, waaye nag sunu borom musal ko ci ndab yi ak ndog yi, ba fi mu bëgg àggale liggéey maam Cheikh Ibra Fall bii mu àggale ko fu kaw wépp njot te dëpp te daje cee ngërëmam. Waaye nag neewoon na it bu ñu dikkee ñu seere liggéey bi, borom liggéey bi ab liggéeyam, ndax sëñ Mamour Ndaw mii ak sëñ Aliou Badara ne mii waxtu bu ñuy jokk yéen maa ngi koy yëg ba ci ngontul maam Cheikh Ibra Fall gii ñuy amal ci wàccaayu màggal gi. Dañ maa xamal ne liñ bëgg de mooy ñu amee ginnaaw bi ñu amee ndigal ci sëriñ bi ñu jaaree ko ci buntu ba ngir ndaw ya fay ñëw ñu doon ndaw yoo xam ne sëriñ bi lañuy tànnal boppam, te loolee day feddali cërub Cheikh Ibrahima. Ginnaaw bi mu amalee daaree maam Lamp ci toogaay sëñ Mouhamadou Fadilou Fall, yàlla na ko yàlla doon ngërëm, dafa ne nañ feddliwaat benn jotaay boo xam dañ koy jaglewaat borom liggéey bi, ñu tuddee ko Jazbul Murid. Nee na ngir liggéey maam Cheikh Fall bi ñu gën koo mën a yaatal ba mën koo won nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo. Loolu indi jotaay bi, te yaakaar ne suñu jëriñ ju baax ji ñëw na fa ay yoonu yoon di jottali ndigalal sëriñ bi. Kon daal jotaay bi jotaayu cant la, waaye li ko lal lépp nag yéene la ak pëstéef ak bëgg ak dogu. Muy ñaan nag sëriñ bi ñaanal ko ba mbébét yooyu yëpp buñ ci àggaletee incha allah suñu borom defal ko ci da kaw ba sëñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko, ndax xam na ne bëggub sëriñ bi mooy suñu tawfeex, dajeeg bëggub sëriñ bi nee na mooy suñu tawfeex. Waaye nee woon ne njabootam gi it sëriñ bi na leen ginnaaw bi mu ñaanalee jëmmi njaboot waaye soxna yi mu ñaanal leen, ndax dafa ne ma damaa bëgg ñoom ñu am sëriñ soo xam ne dañuy dégg ak ñoom ba mën a mottali seen yéene ci sëriñ bi. Te nee woon na bu ko sëriñ bi déggee xam ne liñ ci bëgg ñoom liñ ci bëgg moom bu ko sëriñ bi déggee dana am. Kon ñoo ngi jégalu, xam naa sëriñ bi day dafay jotal kaddu ndax mooy borom liggéey bi, te borom liggéey bi mënoo ko wax ne liggéey bi nii la tëddee, xanaa loolu feeñal yéene rek. Ñu ngi jégalu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Aliou Thioune, sëriñ bi moo ngi lay jotal aw nuyoo bu tedd mu jëm ci yow ak sa njabootu bopp gi fi teew ak ñi nga xamee ni yàlla dogal na it da nga leen yabal feneen. Sëriñ bi moo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen massawu coono ci jamono ju ci nekk. Saa yu ndigalam jotee rek ngeen nekk ca ba sëñ bi ne jaajëf ngeen door a bàyyi toxalaat jëmm yi ci leneen. Waaye yàlla dogal ngeen ànd ak kenn ci jëwriñu kër Cheikh Rafal gi muy Baye Ibrahima Dia, nga xam ne lépp yi sëriñ bi la. Mu amoon cër boo xamee ne yoroon na ko fee ci kër sëñ bu mag bi muy kër sëñ Moodu. Cër boobee bis kookee jiitoo dem àjjana it sëñ bi daa jëlaat cër bi delloowaat ko ci loxoom, xam ni moo ko moom, cëram la, ndax ku rafetal fee rafetal fii yaa ko moom, te moomee loolee def na ko. Sëriñ bi wax na ne moo ngi lay sant nag cant woo xam ne da koy ber bi nga xamee ni yàlla dogal na ne toog na jotaay Cheikh Ibra Fall bi ba léegi bari na ci xew-xew yoo xamee ni jëmm yi gisee wut lu bari, waaye nag du benn yoon du ñaari yoon sa ndawal bopp yi daanu ñëw ci moom ni déggante ak ñoom ak cër yi ngeen xam ne sédd ngeen ko maamam te mu jot ci, te dongay di leen ko jotal ku mel ni sëñ Magay Ñang mi wala man mi ñu koy jotal la nga xamee ni mooy xew ca télévision ba ak la jiitu loolee ca rajo ba ci ñoom Baye Ibrahima mi ba li ngeen ko ci jox ba loolee sax ba tey jii. Sëriñ bi nee na moo ngi lay sant ci loola, moo ngi la ci gërëm, donte que jëf la joo xamee ne sa bopp nga ko defal, ndax sëriñ bi moo nu gën a gore ci wet yépp. Koo xamee ne boo ko defalee benn mu ful ko delloo la ko, nga defal ko fukk mu ful ko def ko téeméer delloowaat la ko, kon kookee defaloo ko dara, loo def ko defal sa bopp nga ko defal. Nee na ni nga def nag mooy ab taalibe noonu la war a def, sàkku dara sàkku dara ñu jox la ko, nga dox ba ci yàgg xoolaat liggéey boobu jàpp ne war ngaa siqiwaat yeneen jéego yoo xamee ni jógeeb dongali la ngir bëgg a yokkuwaat yeneen jéego ñëwaat ci sëriñ bi. Sëñ bi jox na la ndigal ca loola, nee na rafet na ci njort lool, jox na leen ci ndigal lépp loo xamee ne dëppoo na ak bis ba borom bis bi boo leen ko ci defee des na leen ci fekk. Sëriñ bi nee na moo ngi lay sant ci jëfi démb yi ak barke démb yi, di la wax ne xolam sedd na ci, ndax njabootu boppam da ko yebal ci yow muy sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Aline Badara Ndine nga xamee ne tey ji ñoom ñoo ko fa nekkal. Defuñu lenn loo xamee ne woowuñu ma téléphone wala woowuñu sëñ Magay di ko ci laaj dara. Kon nag sëriñ bi nee na moo ngi lay sant ci loolu. Beneen li ci toppaat nag muy sëñ Ibrahima Jam yi yoroon loola. Kon sëriñ bi nee na cërub Cheikh Ibra gi fës na ci rajo bi, fës na ci télévision bi. Nee na waaye nag loolu ngeen def nag loolu wareef la, ndax Cheikh Ibra Fall ci boppam nee na yoonu sëñ Bamba bu doon ngoro bu tas man Ibra Fall man la ñuy delloo can gi. Sëriñ bii moo ma ni loolu leer na, wuutuuma Cheikh Ibra Fall teg loxoom ci dënnam ne ma man mii la. Sëriñ bii moo ma ni wuutuuma Cheikh Ibra Fall teg loxoom ci dënnam ne ma man mii la.
Te ku am lenn ci yàqin wala nga am lenn ci gis-gisu xol mbaa bët bu neex rek, nga xool bi mu fi toog ak léegi, nga xam ne c'est le rénovateur. Maa ko ne waaw, lu tax bu fi nit ñi ñëwee wax la soxla rek nga ne demal mu saafaraw? Mu ne ma Omar, ma ne ko Faal, mu ne ma damaa jamononteeg sama waajur, mu gërëm ma, mu yóbbu ma ci jumaay sëñ Bamba gi, sëñ Fallu gërëm ma, mu ne ngërëm bi gën a jafe mooy sa ngërëmal doom yi bàyyi, te am naa ko ci sëñ Cheikh Fall Baye góor, am ko ci sëñ Modou Aminata, door a toog di si xalifa Cheikh Ibra Fall. Nee na loolu yëpp dafa daje ci man. Soxla su ma nit wax nag du ma delloo bunt, fi ma toog laa koy faje. Sëriñ bi moom wax loolu. Kon na ngeen xam ne mbooleem soxla yoo leen fi andi, te yéen da ngeen dëkk mu kanam rek, waaye sëriñ bi nee na dootoo leen dellu ginnaaw. Nee na na ngeen rafetum njort, na ngeen dalal seen xel, te xam na ni xëccoo yi bari na lool, waaye télévision Lamp Fall FM moom benn la. Nam doonee benn noonu ngeen di jëlee raw gàddu gi ba faw. Sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm, xolam sedd na ci yéen guyi. Na ngeen rafet njort bu baax a baax a baax a baax, xam ne li ngeen bëgg moom ci loxoom la ne, te sama borom dana leen ko defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Xam nañ ko, noonu yëg nañ ko, yow yëngu ko, man xam naa, kenn xam na ko. Jaar Cheikh bi ni toog lu mu wax borom def ko. Fa lamp ngi ni de, léeg-léeg bu tuddee lamp fi bari suñu bari dañuy mer, bëgguñu kenn jiitu nu, te boo nee kenn du leen jiitu, kenn du ñu jiitu, dunoo bëgg a raw. Dafa am service yu bari yoo xam ne feeñ na ci Lamp Fall, nu ko Ibrahima wax ci sa ay gi, Lamp Fall assurance cash, jàppalante, service yu bari mi ngi ci. Te Fall yaay Cheikh Ibra, te mooy doxal mbir mi. Nu bëgg Mbàkke nu dox, service ba dox, anu ci mi dox te mucc. Yaa ngi ni toog Fall, fajal fajal nu sunuy aajo, nu Cheikh rek la ñuy liggéey.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seera Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La